Ñu ngi fii tey ci Yaraax, tasante fekk ndaanaan mbër bi nga xamante ne kenn dootu leen ko présenté, muy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye, nuyu naa la.
Maa lay fay, maa ngi nuyu waa Yaraax bu baax a baax, di nuyu axlu làmb, di jaale sunu mag, sunu nijaay, sunu lépp, muy Abdou Aziz Ndiaye, soxnaam bi nga xam ne moo wàññeeku, di ko wax ni yàlla na ko Yàlla yërëm te xëre ko aljana, di ñaanal ni ñu ko laaj tamit, yàlla na ko Yàlla tegg nattu yi tegu ci kawam, di wax ni ñun daal ñu ngi nii rek, waaw, fii ici c'est Yaraax, waaw.
Moussa Ndoye, lan la défaite bi nga xamante ne bi nga jógee ci Garga, défaite bi la bi nga def ci Garga, lan la def ci yow?
Waaw, défaite bi métti na ma, métti na waa Yaraax, moo tax waa Yaraax denc ma rek ci ruq di defar di defaraat, mais par nañ.
Waa, defar ba kañ?
Par nañ, waaw.
Kan lañ lay doxal ay sant?
Ku bëgg, man lu métti rek laay wax, laay wër, wax naa leen ko.
Su France voyage bi nga demoon France.
Waaw, voyage bi dama noppalu ji woon rek, dama préparé combat, sonn, pare dem noppalu ji rek, mais du.
Yow, kan nga xam te tey bu ñu la ko joxee nga bëre ak moom?
Sa Thiès ak Yékini Senior, ñaar ñoon rek moom, wala ma année balance.
Waaw, dafa mel ni Sa Thiès laa dégg, moom nga laaj ak Yékini Senior fii, yaa ko wax.
Waaw.
Te ci dara.
Sa Thiès laa soxla, Yékini Senior wala ma année balance.
Ah, yow kon yaa dëggal sa bopp.
Lii maa ko wax.
Moussa Ndoye, impro ngay waxee te
Wa impro laay wax, Sa Thiès wala Yékini Senior wala ma bàyyi lamb, ma dem toog def année balance ba déwén.
Yéen a ko dégg.
Non, ñoom ñoo fi nekk, ñaa xam ñooy samay morom ñu war a bëreel.
Ñooy sa adversaire.
Waaw, ñooy samay adversaire yi ma war a bëreel. Ma def si làmb, ñoom ñu def si làmb, kon war nañ mën a xool kan moo war a génn.
Ñooy say maas daal.
Waaw, kan moo war a génn fekk Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye, ñooñu ko war a dem si ñoom. Te jot na nag ma dem si Balla Gaye.
Saa nga yaakaar ne yow teelul nga laaj Sa Thiès wala Yékini Senior?
Non, dara teelu si Sa Thiès, maa ko ëpp combat, maa ko ëpp victoire, waaw.
Loolu dëgg.
Kon kay jeex na.
Loo wax waa Impro?
Waa Impro, li may wax rek mooy yàlla na dem ba doon télé ba nga xam ni lu kay suñu njortu, parce que yow moom boo ma yéen ñaar sax laay wax, kii bu ma déggee caméra, kii dégg micro, fa force la, ndax yow ñoo bokk ndoy gi benn nga dëkk si Yaraax. Kon tey lii suñu kontante la bu baax a baax a baax, ngeen ñëw si Yaraax di wax lan si waxu làmb. Sama xol sedd na si di wax ni Impro yàlla na Yàlla def mu doon télé mu ngeen am si réussite totale daal, yàlla ngeen réussite totale rek.
Kontaan nañu.
Si 2020 bi. Kooku la.
Modou Lo.
Waaw, loolu combat la, combat la.
Nga ko faral?
Man instant yii sama bopp laa faral, ndax laa bëgg amagul daal. Waaw, bu ñu demee ba ca bandaw ga nag ñu xool.
Xool, faraloo kenn, sa bopp nga faral sa
Waaw, sama bopp laa faral, sama bopp laa gëm, parce que vraiment Yaraax daal.
Kan nga xamante ne tey moo ngay roy ci làmb, nga bëgg ko, mu nekk sa idole ci làmb, kan la?
Ki may roy ci làmb, man kenn laa roy ci làmb, muy Yékini. Waaw, moo fi yor jëmm ja nga xam ni ak bëre ba nga xam ne ñeme naa taxawal ma ni moom laay naataal si moom, sama diggante moom si bëre. Moo fi yor bëre bi ma yor, moo fi yor xadar bi ma yor, moo fi yor fecc bi ma yor, waaw. Su Yékini
Dama lay laaj tey, mag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw, xale yi nga xamante ne bëreegu ak mag ñi, est-ce que nga yaakaar ne tey mag bu waree, xale bu waree bëree mag, mag mayu ko chance boobu, loolu du ub làmb?
Da koy ëpp kay, parce que normalement Balla Gaye war na mën a jël Boy Niang, Gris Bordeaux war na mën a jël Moussa Ndoye, Tapha Tine war na mën a jël Sa Thiès, parce que ñoom ñoo fi nekk. Comme Modou Lo jël na Ama Baldé, parce que ñoom ñoo fi, ñun ñooñu ñoo fi nekk, parce que à part ñoom, ñun ñoo topp seen ginnaaw. À part ñun, ñoom nag ñu buñ ñu mayee, ñun ëllëg ñu mën a may xale yi, mais ñoom bu ñu mayul, kañ la ñuy may ñu ne suñu.
Làmb ji yaakaaroon dafa nekk benn coin rek, benn coin.
Benn coin lañ ko bëgg a teg, muy moom la ñuy wax naan xaw ma poids lourd yi ñuy wax, muy Balla Gaye, Eumeu Sène, Yékini, kii boog dimanche Bombardier ak Tapha Tine, Modou Lo. Si cinq personnes yooyu lañ ko bëgg a téye. Te doxalul làmb. Moussa Ndoye mi ngi fi, Sa Thiès a ngi fi, Boy Niang mi ngi fi, Ama Baldé mi ngi fi, tey ay Reug Reug, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Tey ñooñu pourquoi pas mënuñu ñu may?
Ñu ubbi làmb.
Ñu ubbi làmb ji, ñoom ñu nangu, ñoom ñu jël cinq boys, cinq grands. Mooy li gars yi naan li.
Ragal.
Non, ragaluñu ba loolu mën na nekk nag, li gars yi naan grand contre petit, pour lan mënuñu ko def si làmb?
Grand contre petit.
Waaw, kalaaf yi ñuy wax loolu lañ ko war a def, ñu jël grand yëpp jox leen booy yi. Su fekkee grand ñoo freiné booy yi, ñu ni booy dama leen ngeen liggéeywaat ba mën a ñëwaat.
Kon nga yaakaar ne boobaa du métti ci booy?
Non, booy yi dañuy ñëw, kon grand dañuy bàyyi.
Dëgg ne.
Waaw, grand dañuy xaar.
Kontaan nañu.
Loolu maa leen gën a kontaan, vraiment kontaan naa bu baax a baax. Yal na leen Yàlla jàppale. Di nuyuwaat waa Yaraax yëpp nag, bàyyi ma kenn, Yaraax yëpp maa ngi lay nuyu. Ñëpp, képp kuy supporter Moussa Ndoye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant di la gërëm, di wax nag, waaye nag sant Yàlla, di wax waa bu mag bu mag bu ngand sax, te dama koy fay si kàttanu Yàlla, dinaa ko fay. Waaw, jërëjëf.